Ko gisee ak actualité bi ni mu demee, ku ñëw fii rek xam nga ne il est venu pour montrer sa solidarité à notre frère Abdou Nguer, wan ko ne ci lu mu nekk nii ñu ngi ko ciy encouragé, mais aussi ñu ngi ko ciy félicité. Yaakaar naa toll nañ ci jamono boo xam ne ku wuy ji yoon, félicitation lañ la war a wax, ndax li fi ne ñëpp xam nañ ko. Donc loolu moo nekk sama teewaay tey. Donc mu ñëwoon pour encourager ko, bon, waxtaan un peu ak aussi avocat yi nga xam ne ñoom la nekkal. Donc loolu c'est tout à fait naturel et normal. Yaakaar naa sénégalais amal na ko moromam, jullit aussi amal na ko moromam. Loolu rek moo ñu fi andi woon.
La ñu mën a am ci biir, comme yaa ngi jóge ci biir, lan la ñu mën a am ci biir?
Waaw, non, loolu mënu ma ci sori. L'essentiel, li am solo rek mooy moom mu gis ni sama teewaay, loolu moom ma gënoon soxal. Yaa ngi dégg mbiru dossier nag, xam nga loolu dafa am yoon nu muy fonctionner. Donc man mi sax tuuti naa si ñu may expliquer ni mu demee. Voilà, mais li am solo rek mooy ma xam ne mu ngi si jàmm. Yaa ngi dégg, mu ngi ci salaam, vraiment amul benn difficulté. Donc nag ñu koy encouragé, di yem yaakaar tamit nañ ko libéré su yàggut.
Jot nga jëggante ak gisante ak avocat bi?
Non, moom laa lay expliquer. Xam nga li am solo quand même, c'était venir témoigner ma solidarité envers Abdou Nguer. Voilà, wan ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu nekk ay conseils. Voilà, que ne Pape Malick en tout cas est avec eux. Ñu encouragé ko, félicité ko comme ni mu ko waxee. Loolu moo am solo ci.
Fi jaaree ñu am ay convocation, la ma tax nga taamu ci Abdou Nguer ñëw di ko soutenir?
Waaw, non, mais man xam nga ne ñëpp ñu am jafe-jafe, muy ñu ma bokkal parti ak yëpp, lii dañ ko yàgg def. Ça, c'est une tradition à la limite pour nous, parce que ñëpp xam nañu ne actuellement ñun sommes en sursis, ndax ñi ñu jàkkaar loolu ñii ñëpp xam nañu seen comportement, ñëpp xam nañu seen jalgati yoon, ñëpp xam nañu seen jaay doole. Moo tax nag yaakaar naa li ma def nii ñëpp dañ ko war a def. Yéen ñii journaliste sax war ngeen ko def, ndax seen i moroomu journaliste ñu ngi ci biir. Voilà, donc nous tous en tant que sénégalais am nañu obligation ak devoir ñëw teew fii. Au-delà de l'acte bu ñuy def de solidarité envers Abdou Nguer, c'est un acte patriotique à la limite. Yaa ngi dégg, parce que képp kuy patriote, képp ku nekk citoyen, war nga ñëw wane ne ni ñuy néewal doole wax sa xalaat ak wax sa soxla, nu ñuy déwee doole sax taskatu xibaar ci Sénégal war na arrêté, ndax ñi fi nekk dañu digoon loolu, te buñ fi nekkee ba léegi li ñu gis ñu koy doxal dafa waroo ak li ñu digoon. Donc loolu moo tax yu mel ni su amee dañuy teew. Donc nga bokk ci opposition bi ak nga bañ a bokk ci opposition bi, nga nekk nit buy joxe ay position pro opposition ak nga koy joxe ci ay position yoo xam ne sax mën nañu ko bañ a màngale noonu, je pense que dañu am obligation ak devoir ñu fekk.
Tey Suba le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu jëm ci convocation ak arrestation yi.
Ah.
Par rapport ak arrestation ci Assemblée nationale, nee na yëgu ko woon, à travers la presse la ko doon njëkk. Mais jamono ji da ciy dugal, da ciy taxaw. Du am tolérance.
Loolu kan ma wax loolu?
Le premier ministre Ousmane Sonko.
Fan la ko waxee?
Tey si assemblée suba si.
Waaw, ñun Assemblée nationale nag vraiment ñun suivre ko. Voilà, kooku man suivre ma ko, xaw ma lu mu wax. Et puis il n'est plus notre interlocuteur, il est disqualifié pour notre interlocuteur. Ñun l'opposition, actuellement le seul interlocuteur que nous avons, c'est le peuple sénégalais. Donc vraiment man du ma ko jox benn importance. Li mu wax dégluwuma ko, seetaanuma ko, amuluma njëriñ, amuluma importance.
Concernant vous les opposants yi, nee na terrain bi ngeen koy woo moom moo ko gën a miin quoi.
Ah waaw, kon nañ ci ñëw, bisimilah. Mais nag su fekkee dafa yaakaar ne saaga ak xas lañ koy, duñu fa fekk. Ñun duñu saaga, duñu xas. Ñun opposition diine la ñuy def. Ñoom nag lott nañu si tontu ñun, ndax depuis ñaata at, depuis ñaata weer ñu ngi woote à un débat d'idées, mënuñu tontu ci loolu. Ñoom nag sawar nañ yi mel ni am ñu porox ndoolu si pour victimiser wu. Mais li muy xaar, su fekkee loolu la wax, man wax naa la seetaanu ma ko, dégluwuma ko. Mais su fekkee day waxaat gatsa gatsa, ñun nag xam ne ñun loolu dépassé nañ ko. Léegi gatsa gatsa d'idées la ñu wax. Ñun lu ñuy waxtaan mooy lay jëmale réew mi kanam. Su bëggee waxtaan, na ñëw ñu waxtaan ci croissance économique. Su bëggee ñëw ñu waxtaan, na ñu waxtaan ci dette publique bi nga xam ne chaque jour ñu yokk ko, te ñoom ñoo doon wax ne dette publique amul fa mu dafa ëppoon. Na ñëw ñu wax ci rapport Cour des comptes bi ñu doon jéem a gëmloo Sénégalais yi, te Sénégalais yi rejeté ko. Mais ay xasanteeg ay saaganteeg ay daggasante moom, yaakaar naa ñun opposition nekkuñu si loolu. Donc lu mu ñuy invité, su fekkee loolu la wax, encore une fois ñun duñ ko si wuyu, lott nañu si wuyu si ko, ndax loolu amalul Sénégal njëriñ. Ñun gatsa gatsa d'idées la ñuy wuyu.
Tey ñu bëri ñuy wax ni que ki nga xam ne moo di Abdou Nguer, d'habitude dañ koy fay pour mu dal ci kaw li nga xamante si la moo di gouvernement.
Waaw, xam nga nit nag noo mel rek da nga yaakaar ne sa morom noonu la mel. Peut-être ñoom bu ñuy nekk ci opposition loolu lañ doon def, moo tax ñu yaakaar ne ñun ñi am nañ alal bu ñu war a mën a fay Abdou Nguer. Abdou Nguer sénégalais la bu am xalaat ci réew mi di ko wax. Journaliste yi nga xam ne ñoo fi nekk di wax am seen xalaat ci réew mi. Ñoom nag am nañ ñu leen waxal ñoom, mais ñoom respecté nañ leen, respecté bu toll ni ñun jàppuñu sax ne ñi leen di waxal te nekk ay journaliste wala ay chroniqueur, ñoom fay nañ leen. Démb bu ñu nekk au pouvoir, ña leen doon waxal ñun jàppee wuñ leen comme ay corrompus. Tey ba léegi ñu ngi am ñu leen di waxal ñoom te jàppale wuñ leen ay corrompus. Ay sénégalais lañ leen jàppee, parce que on les respecte, des sénégalais qui ont leur opinion, qui peuvent dire des choses sans difficulté. Maintenant nag su fekkee da nga am say ancienne pratique Yaakaar na ñun ñi ci pratique yooyu la ñu nekk. Yaakaar naa waxu nax sa xënda ngay wax, wax boo xam ne amul njëriñ benn nit, et ñun duñ ci commentaire vraiment.
D'accord, ci boycott bi nga xam ne nag opposition bi def na ko tey jii nii, mu am ci ñenn ci askan wi di wax ni ak nu mu munti métti, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy député yi dañu waroon dem taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko ndax ñoom ñoo leen yebal.
Waaw, sànq maa ngi dégg ci yoon bi bu may ñëw, may dégg ñuy wax ne am na ay kàddu yu ñàkk teggin ak yu ñàkk kersa yoo xam ne premier ministre bi wax na ko assemblée. Képp ku doon weddi nag opposition, tey am nga preuve que ne ñii nekkuñu ay nit ñu war a toogal. Waaw, loolu je pense que ki ko doon weddi démb, tey xanaa peut-être war nga ruus peut-être, ndax ña fa demoon sax, yaakaar naa liñ ma dégg ci li ñu wax, gàcce lañ fa mujjee jëlee. Ndax soo woowee nit ci idée, mu lay tontu ci ay xas ak ay saaga, yaakaar naa soo amee fulla am fayda waroo fa dem. Da ngay dégg nag ñu naan pencum ndaw askan bi, Assemblée nationale. Assemblée soo fa demee, idée moo la fa war a yóbbu ak xam-xam. Mais assemblée boo xam ne saaga ak coupé micro, xasanteeg wax yu ñaaw, yaakaar naa askan bi amu fa njëriñ, amu fa soxla. Donc ñoom yónni mënuñ fa am njëriñ, mënuñ fa am soxla. Donc moi je suis parfaitement d'accord avec les députés et je pense même d'ailleurs.
Le mandat du peuple nag.
Mais mandat du peuple mooy lan? Yéen la yónni pour lan? Pour ngay waxtaan? Est-ce que dañ la yónni pour ngay dàgg sante? Est-ce que dañ la yónni pour ngay xasante? Su fekkee ndaje ba xasante ak dàgg sante moo am, loo fay wuti? Donc peuple sénégalais bi nga xam ne débat di la bëgg, débat di lay wootee, yaakaar naa yóbbuñu suñuy ndaw assemblée pour ñuy xasante, pour ñuy saagante. Donc ñoom suñu gisee ne xasante ak saagante boo fa am, mais naturellement dañuy boycotter. Et donc je suis d'accord avec eux. Et d'ailleurs même ñun, au-delà des députés, nous tous nous devons boycotter l'insulte, nous devons boycotter l'insolence et l'arrogance, nous devons boycotter comme tey ni ma boycotter li muy wax nii. Man ñun ñëpp journalistes ñëpp dañoo war a àndandoo, ñun ñëpp boycotter. Ñun daal en tout cas ku ñu saaga baal nañ la, ku ñu xas baal nañ la, ku ñuy woo ci xeex baal nañ la, ku ñuy xuloo ci xuloo baal nañ la. Journalistes yi tamit ñoo war a njëkk a boycotter.
D'accord.
Waaw, saaga ak xasanteeg, saaga ak xasanteeg wax lu ñaaw, yéen seen bopp yéen a ko war a njëkk a boycotté, te ñoom loolu la ñuy woo. Voilà, maintenant nag ku ñu wax ci ay débat d'idées nag ñu tontu la.
D'accord, sa liggéeykaay bu bees bi ndax ñu ngi xool.
Waaw, loolu amul solo, loolu ça me concerne moi personnellement.
Parce que coow li dafa bëri.
Waaw, non, amul benn coow.
Dañ la forcer pour nga
Waaw, man waaw, xam nga man tuuti naa Man tuuti naa pour nekk débat public.
wax comme yaa ngi taxaw.
Yaa ngi dégg, loolu c'est naturel. Moi je suis un fonctionnaire de l'État, voilà, affecté quelque part, je vais travailler comme ñëpp. Yaa ngi dégg, comme ñëpp. Man je suis pas un politicien professionnel. Maintenant def ko débat nag, c'est pas un problème pour moi, sincèrement.
D'accord, di la jaajëfal bu baax a baax.
Convocation tey, mais dafa da nga ko kii da nga ko repoussé waat.
Ah waaw, ñu ngi toog di déglu, ñu ngi toog di déglu. Maintenant nag li am solo rek, Sénégal yëpp nañ xam ne ñii li leen fi teg, ñu ne jaay doole moo am ci réew mi, ba tax ñu ne jëlee nañ ci président Macky Sall. Tey ñoom ñoo dàq jaay doole, ñoom ñoo gën a mën a jaay doole, ñoom ñooy wane doole. Tey dañoo beew di jaay doole, di wane nit ñi ne ñoom ñoo fi nekk. Waaye nag ñu ngi leen wax ne leen fii ku ne jaar na fi, nguur gu ne ñëw na fi, nguur gu rëy ba ëpp nguuru Firawna te jóge na fi. Voilà, donc loolu nag vraiment amul njëriñ, amul benn solo. Donc dañ koy condamné te vraiment je crois que Sénégal.
Convocation yi bëri na trop. Ñu gis tamit ki nga xam ne moo di Charles, nekk rédacteur bu foofee di Zik FM, moom tamit jamono bi mu nekk ci loxo, voilà, Simon Faye, mu nekk rek ci loxo yoon. Ñu bëggoon a xam sa gis-gis.
Waaw, c'est vrai qu'il a été mis sous contrôle judiciaire, mais loolu yëpp encore une fois day wane ne réew mi dafay dellu ginnaaw ci wàllu démocratie, dafay dellu ginnaaw ci wàllu liberté d'expression. Ñaata yoon ngeen dégg journaliste yi ñu fi jàpp? Ñaata yoon ngeen gëj a dégg journaliste bu ñu fi jàpp? Mais tey su ñu demee ba journaliste su waxee xalaatam sax, yaa ngi dégg ñu jàpp ko. Et puis moom lu mu wax c'est clair, ay numéro compte yoo xam ne maîtriser wu ko, waxu ko, xamu fu mu jógee, nit ñi créé ko. Fekkee dañoo bëgg am ay ñu ñuy jàpp, tey am nañu ay sites yu fi nekk. Su fekkee dañoo bëgg ay journalistes yu ñu jàpp ci wax yu ñaaw, am nañu, ils sont très bien identifiés te si ñoom la ñu bokk. Nañ dem jàpp ñooñu, loolu moo gën a yomb.
Yéen avocat ñoo la.
Waaw, loolu je pense que bëri nañu, je pense que c'est pas une question très importante.
Dernière question par rapport ak l'appel à l'épargne publique. Ils ont ñoom ñi ngi ndamoo 405 milliards. Ñoom gis nañ ni am na benn poste boo ci indi.
Non, loolu moom yaakaar naa léegi xale yëpp dañ koy naawee comme ni ñuy wax picc yi, moom la ñuy naawee fu mu toll nii. Loolu c'est de l'intoxication, c'est de l'instrumentalisation, c'est de la fausse information. Loolu mooy vraie fausse nouvelle. La vraie fausse nouvelle, c'est de faire croire que les Sénégalais xëy nañu nangu ne xiif nañu, nangu ne mar nañu, cotiser ci ay banque, dem ne dañuy cotiser. Loolu question rek laa ciy posé. Yéen ñi ay journalistes ngeen, su amee kenn koo xam ne xam na kenn ku xam kenn ku ko ne moom déposé na fa xaalisam, na ko wax. Voilà, loolu c'est une opération anodine buy am te yàgg naa am. Tey démb amoon na, barki démb amoon na, jamonoy Senghor amoon na, jamonoy Abdou Diouf amoon na, jamono am na, jamonoy Abdoulaye Wade, te ñii suñu jógee dina am. Mais nag vouloir prendre l'emprunt obligataire comme benn élément bu ñu gëmloo Sénégalais yi musul am, loolu yaakaar naa ay caaxaan la. Joxe naa ci explication te Sénégalais yëg nañ li xew. Merci beaucoup, je vous remercie.